Damay toogee njaaxaanaay, damay doon nday ji seex rek toogee njaaxaanaay.
Dëgg la, moo tax ñu xam loolu tax ñu woo la bi Pato. Lu jëm ci état d'urgence bi, gis nañu ne dafa ànd ak couvre-feu. Démb nag la mbir mi tàmbali, waaye gis nañu ne am na ñenn ci askan wi ñoo xam ni dëppoowuñu ak boobule dogal. Lu ci sa xalaat?
Xam nga tey li ma ciy wax mooy li ma waxoon benn jour dafay laa ñëw sénégalais. Dama naan africain ak naar ñoo xam ñoo yem, ñoom xamuñ loi, xamuñ luñ xam. Répression lañ gën a xam loi. Tey boo noon mbedd mi nii nañ teg ay poubelle, ku lekk dara na nga ko sànni. Da ngay gis koo xam ne day lekk mbuusam sànni fële, ku lekk mbuusam sànni kayit gi fële. Ba pare bu ñu jógee di kaas naan dëkk bi dafa salte. Dëkk bu salte wala doxul, ñen ñoo ko war a doxal? Askan wi. Parce que tey duñu waxante dëgg, Macky Sall moom président de la République la. Ñëpp gis nañ bi coronavirus bi amee, àdduna bi yëpp di mobiliser wu. Chinois yi nga xam ne sax si ñoom la sonqe woon mooy Wuhan. Seen yar ak teggin may na leen tey bañ xeex ko ba amatuñu ay cas. Parce que biñu leen ne toog leen seeni kër, ñëpp dañoo toog seeni kër. France ñooñu ëpp doole, ëpp ñu ay moyens, parfois ñooñu dimbali. États-Unis aussi ñoom ñëpp ne seen askan bu leen génn, bu leen def benn bañ leen ko ba boo xoolee vidéo yi ngay gis ci net bi sax, ku ci génn da ngay am këyit bi war na da nga am urgence wala liggéey liggéey wala da ngay situé sa génn.
Dëgg la.
Mais ngir Yàlla ak yonent bi, bu la say kilifa nee problème am na ci kër gi, na ku nekk yam ci seen néeg ba ma réglé problème bi, man kilifa gi ba ma am ci solution. Mais nañu wax dëgg quoi, na ku nekk toog fa nga war a toog. Ñun ñi di wax ak yow, takk der, ñun ñoo gën a exposé wu, parce que ñun tey dañoo yor ay njaboot comme ñëpp, mais malgré ça dañuy génn suñuy kër ñëw liggéeyi, parce que loolu suñu devoir la. Mais dafa am ci dëkk lu ñoo naan devoir et droit. Droit mooy li nga xam ne ni yow moom nga war a laaj réew mi pour mu jox la ko. Mais aussi dañ naan ce qu'on appelle devoir. Devoir mooy yow sa wareef. Tey boo naan sama droit nañ ko respecté, mais yow est-ce que def nga sa devoir? Sa devoir moo nekkoon lan? Mooy bi nga déggee man Pathé Boy ma xam mbër laa, dama am combat war a préparé tey ak Alaaji Mbay. Ñëpp xam nañu mbër yi ngoon gi dañ daan entraîné ay 18 heures, 19 heures jàpp 20 heures. Heure boobu dañu daan fekk entraînement. Man par exemple sama entraînement mi ngi daan commencé temps yëpp ba 20 heures. Mais tey confinement bi ñu wax ak état d'urgence, man daf may laal, parce que déjà mënatuma dem salle entraîné ji 20 heures. Dootuma génn sama kër 20 heures.
Da ngay obligé toog.
Damay obligé toog, man mbër mi nga damay obligé toog. Te pourtant mbër moom combat la war def entraîné ji.
Combat ba kañ yàqu na nag fu mu ne nii.
Non, yàqoogul, parce que mois de juin la yow. Ça veut dire que tey man mbër mi nga xam ne dama am combat, maa gën a soxla ñëpp génn 20 heures, parce que 20 heures boobu laa daan dem salle, fekk salle bi féex, wala ma dem géej pour géej gi féex tuuti ma mën a entraîner discrètement, n'est-ce pas? Mais lan moo tax man mbër mi ma am conscience toog sama kër parce que Sénégal moo décrété état d'urgence? Beneen citoyen lambda bi moom aussi ne moom du respecté règlement boobu. Ba pare bëgg ñu wér. Te tey danger bi ñu xamul ci coronavirus bi, ñëpp gis nañ ni muy lawee. Bu dee te période bi Dakar ñëpp gis nañ dafa sedd tey. Te yow dégg ñu ne jàngoro bi climat bu sedd da koy arrangé. Jàppante Sénégal ñëpp gis na suñu aada ak suñu cosaan, dañoo gaaw loxo joxante loxo. Fii koo fi nuyu da lay jox loxo. Koo fi nuyu saafonteeg moom. Mais loolu bu amee tey li ñu war a def soxna si, ñun balaa état doon ñu wax sax couvre-feu ak état bi sax, ñun ñoo war a jëmal suñu bopp, toogal suñu bopp suñu kër.
Dëgg la.
Dama la jox exemple bu gën a gaaw tey. Démb ñun dañu doon liggéey suñu service rek, dañ doon jox ay savon ak ay eau de javel ci commissariat yi. Sama collègue bi nga xam ne moom buy ñibbi en civil lay sol ñibbi. Dama ne ko nañ def tout pour ma gaaw la yóbbu ñibbi place de l'Indépendance, fa lay jëlee taxi mu teel a ñibbi 16 heures, parce que il fallait mu ñibbi Kër Massar avant di 20 heures. Parce que dama booy comme que civil laay sol, baal ma teel a ñibbi, parce que wóoru tey gars yi gis ma en civil balaa ñuy comprendre xëy na ñu dóor ma wala leneen.
Ñu nduli la comme ni ñu ko defee ñeneen ñi démb.
Non, gis nga couvre-feu ak état d'urgence, am na yenn loi yoo xam ne bu ñu ko décrété foofu population ba xam ne foofu noonu amatul looy kaas. Parce que day booy kaas day fekk yow nga def li nga war a def. Xam nga Wolof Njaay dana ngay bala nga ni naam ne fa. Man mën naa nekk benn sénégalais dégg benn affaire am, mais lu ma war def mooy njëkk a gëstu, parce que tey nañu wax dëgg, tey Sénégal pour nit ñi ku ne amul connexion amul fii Sénégal, ñëppay connecté wu ci journée bi.
Ah, du ñëpp nag de, am na yenn gox-goxaat yoo xam ne fi mu ne dëkk ñoom Ablaye amuñu courant, amuñu connexion.
Laa wax cas yi ma gis biir Dakar. Ñooñu mënuñoo wax ni yëguñ décret bi. Parce que man sama koñ fii bi may wàcc démb en tenue laa sol, dama gis benn xale bu jigéen, xam nga lu ma wax? Soxna si foo jëm? Man dama jënd reer. Il était 20h50 nangam.
Alors bi Pato, foofu tamit est-ce que tamit du ma la dagg li nga wax boobu ba léegi ànd naa ci ak yow, mais est-ce que tamit tey jii nuñ ko waxee la majeure partie de la population n'est pas instruite, seen jàngu demewul noonu, est-ce que baaxul woon tamit ñu sensibiliser bu baax ay ca demal?
Mu ne ma damay jënd reer. Ma ne ko yow yëgoo ni depuis démb président def na décret buy wane ni dañoo am couvre-feu, depuis démb lañ def décret bi pour wane ni nag ñëpp toog seen kër 20 heures. Mu ne yëgoo ma. Ne ko amoo connexion? Mu ne ma si. Ma xool téléphone am, WhatsApp, mu ngi ci WhatsApp. Ma ne ko pourtant depuis 24 heures yaa ngi ci WhatsApp, mais laa lu gën a gàtt mooy tey dégg nga jàngoro ji am ci àdduna ba ñëpp di koy coow. Même boo jàngul nga ne gars yi waa jàngoro ji am ban dogal la ci réew mi jël. Parce que tamit nit information yaa koy xoolal sa bopp.
Yaa koy gëstu.
Xam nga gëstu boo gëstuwul tamit, xam nga tey dafa am ñoo xam ne ni dañuy préféré nekk di divertiru. Parfois sama jabar ak nii dama ko ci tooñ, dama naan ko tey boo nekkee ci internet baax na nga divertiru, mais parfois aussi baax na nga dugg foo xam ne yow dana la amal njariñ.
Di gëstu daal.
Boo xamul nga laaj. Man Sénégal dama abonné wu si yéen, saa yi ma duggee ci internet bi am na information yu bëri dama koy jëlee si yéen.
Ah, Sénégal nag moo fi nekk bi Pato, information moom bu gaaw ak bu leer moom. Sénégal nga ko mën a amee. Fi mu ne nii am nañu benn loo xam ne article boo lire.
Abonné wu Sénégal, xam nga am na foofu boo fa cliquer da ngay abonné wu Sénégal, yéen lu ngeen dugal rek.
Da ngay abonné di jot notification tamit.
Waaw, très bien, mais lan moo tax sénégalais yi duñ def noonu? Tey information en ligne ñëpp am nañ ko léegi. Bu njëkk mën ngaa wax ne su ma jëlul journal mënuma lire, mënuma ko am, mais léegi rek message yi ay olof la ko gars yi def. Yéen a nga nii woo man ah di ko wax en wolof, mais li wëtoor mooy li extrait li may wax nii tey bu ngeen ko jëloon def ko extrait dugal ko.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañ koy effacé, duñ ko sax déglu, leneen la ñuy xool. Léegi nag tey boo bëggee doxale ci nekk ci réew la amal njariñ réew ma wala consigne yañ cay joxe, yow doo ko déglu, di xool ay fecceeg yu ñàkk la yoo xam ne moo la gën a yitteel. Ba information bu baax bi nga xam ne moo war a wattu sa kaaraange nga sàggane ko, mais kooku tey nan nañ def ak moom?
Alors dëgg la, waaw, maa ngi lay tontu, mais yaakaar naa ne nit ku ñàkk xam, pour un premier temps mën nga koo xamal, puisque démb it premier jour bi la woon.
Léegi nag man dama la jox benn exemple. Man démb xam nga nan laa doxalee sama koñ bi ma wàccee, parce que bi may wàcc j'étais en tenue, si mee kooguma. Man service social laa nekk te ñëpp xam nañ man mbër laa, damay lancer message.
Waaw.
Dama ñi ma taseel sama koñ ñëpp samay supporter ñi ngi nii, samay koñ laa dëkk, dañ may supporter samay bëre. Ku ma ci taseel dama lay laaj looy def, man li man la xanaa yëgoon lii, nga ne ma déedéet, ma woon la lii lii moo xew. Boo deful lii lii la la yoon di def, demal ñibbi.
Dëgg la.
Mën naa la envoyé léegi benn vidéo nga xool ko.
Dëgg la.
Envoyé naa ko Seydina sax dèjà.
Dinañ ko xool.
Loolu mooy nit ki boo ko jubee aussi mën nga ko ñëw ne ko ah yow est-ce que yëngal xew, bu ne yëgul xew nga kii ko. Mais buñ ne par exemple, mais li ma mënul comprendre mooy transport en commun yi, parce que tey ñëpp xam nañ démb transport en commun yëpp avertir na ne ba journal yi RFM, Zik FM, tey sax boo xoolee rajo yi nekk Sénégal yëpp ba ci yéen ñëpp ci yëpp di ngeen jël seen lépp consacré ko ci information coronavirus bi. Kon man su may condamné aussi, kon transport en commun dañ leen di condamné, parce que ñoom mënuñoo wax ni yëguñ ko.
Dëgg la.
Dañu wax dëgg aussi, parce que tamit buñ ne yow muy des médias bi buggaan moom dafa jël rajoom yëpp def ko ci disposition état. Youssou Ndour jël rajoom def ko disposition, ñoom ñëpp ñu jël seen organe de presse def ko ci disposition information coronavirus bi. Pour man tey sénégalais yi li ñu war a def ñoom ñëpp mooy concentré ci information bi nga xam mooy tax ñu mën a moytu jàngoro ji, ñu mën a wattu jàngoro ji. Wattu jàngoro nag du nekk ba feebar dem hôpital, déedéet, mooy xool la nga xam ne moom la ñuy doxalee pour éviter jàngoro ji nga koy moytu. Te tey dañ ñu rassemblement nañ ko éviter. Fu ay nit daan toog ba car transport lu ci ministre bi wax dani car yi doon def par exemple 35 places, 12 places rek doy na ci.
Lépp dañ ko wàññi. Alors mu nekkoon Big Pato, mu mel ne nag dafa am rek.